Ba tey am na loo xamante ne nii, ndeysaan, am na lu ñuy suy Alioune Seye, waaye Siteu, arbitre baa ngi koy xool. Alioune Seye am na luñ koy sotti. Ama Jaay ngi wax ak moom. Siteu bu Ngor ñu ngi koy fomp, nee nañu daan niin moom Siteu bu Ngor, waaye Alioune Seye ba léegi. Ndeysaan. Alioune Seye daw na. Alioune Seye daw na wër buuse. Ndeysaan. Waale ngi wax ak Alioune Seye. Ndeysaan, moo ma yóbbu woon Dangaan Samb. Ma ne ko: "Waale, lan laa lay jox pour ñu jënd essence?" Mu ne ma: "Noonoo, yow sama jigéen nga, sama xarit nga, maa la bëggal sama bopp." Ma dax daxee ko ca vidéo ya bay bëgg a dee, ca vidéo ya duggul. Waaye Waale, xaar ma, dinaa la bëggal incha Allah bu neexee Yàlla.
Kalidou, léegi Modou Anta mooy neex la de. Modou Anta lay laaj. Ah. Sax mooy neex léegi gars yi boo daanoo ñaari dañ yàgg ko xool. Fekk amaana moom Anta daal. Kii Modou Anta ko man ale yaa.
Aca, Alioune Seye ñu ngi koy conseillé. Siteu mu ngi jaagari jaagari. Ndeysaan, Siteu bu Ngor. Wure wa dem na këng. Waxi mag dem ndañ taalilu, waaye doon jaay tey mu lamb bàgg war na mbaam. Am na lu mu sànni Siteu. Tey combat bi daa war a gaaw wala daa war a yéex? Mu ngi défendre ci ñaari mbër yi rek. Ndeysaan, combat ñaar combat bi, Siteu bu Ngor, Alioune Seye. Ndeysaan, Waly xool na ñaari mbër yi, mu ngay dellu moom Waly. Alioune Seye moo ñëwoon gannaaw. Ndeysaan, Siteu leen jàkkaar lool. Nee naa la fii laay bégale Maas borom Lutte TV ci Siteu bu Ngor, Alioune Seye. Ci laay bégale sama xarit ba, monument de Guédiawaye, Alioune Seye ak Siteu, Siteu bu Ngor, Alioune Seye. Waaye duma fàtte Iba Ndaw, taximan bu mag bi ci réew mi. Arbitre soufflé na, ndeysaan, diggante Alioune Seye ak Siteu bu Ngor, diggante Alioune Seye ak Siteu bu Ngor.
Teg na pied droit.
Siteu teg na pied gauche.
Siteu bu Ngor teg na pied gauche, waaye dafa arrière ba ci won ginnaaw ay supporteram. Nee naa la lamb ji su gaawee Alioune Seye la, bu yéexee Alioune Seye la.
Parce que moo jóge ci défaite.
Moo jóge ci défaite. Bu ko neexee Siteu bu Ngor bëgg ko bëreloo mu bañ, su ko neexee Siteu bu
Mor Kankang moo ko daan.
Waaw, Mor Kankang moo ko fi
Siteu bu Ngor moo fi daan Bébé Bismi.
Daan Bébé Bismi, jël bu doy waar ba.
Kon combat bi tey Alioune Seye dafa war a indi teey.
Moom laa la wax.
Calcul. Waaye est-ce que Siteu dina ko may teey ak calcul?
Moom laa la wax, ma ne la bu gaawee ci Alioune Seye 2 la, bu yéexee ci mooma, parce que boo xoolee tuuti moo ko gën a diis. Xamuñ ndax doole la. Siteu bu Ngor daa mën a bëre, waaye ndax Waaw, loolu lamb da koo yaakaar, waaye nag fu mu toll nii aussi Alioune Seye 2 bokk na ci ñi lamb yaakaar tamit, ndax aussi boo xoolee classe bu mu toll warul di am défaite tout le temps, tout le temps, tout le temps, ndax lamb dañ ko.
Te lamb da koo yaakaar. Est-ce que ñoom ñaar lamb boole woon na leen?
Waaw, lamb boole na leen, parce que Siteu bu Ngor dafay déclenché di ñëw.
Xale bu nekk ci yoon la.
Waaw, Alioune Seye 2 fa mu nekk aussi fa mu bëre ñu mel nii ñoo ko mën a yéegaa ci kaw nag. Moo tax lamb boole na leen ñoom ñaar. Combat bi combat mbapat la, combat mbapat la, xeex du ci am.
Nga yaakaar ko?
Non, xeex du ci am, bu ci amee du bëri, dañuy mbapat.
Dañuy mbapat, waaye su fekkee Alioune Seye 2 jël na temps bëre dëgg, bu xale bi bëree mu bëre ko bëre moom mu bëgg ba jàpp ko, bu ko jàppee am na nu mu koy jàppee, lamb ji jeex na, moom Alioune Seye numéro 2.
Acca, mu ngi noonu. Sama consultance laa ci àndal tey, muy Souleymane borom Géejawaay. Tey ñoo ko delloo ci Medina TV. Nee naa ko diggante Siteu bu Ngor ak Alioune Seye. Siteu leen jàkkaar lool, Alioune Seye moo ñu woon ginnaaw. Damay faral di wax ne wuré wa dem na këng, waxi mag dem nañ daal. Dañ ko doon waaj ay weer, di ko waaj ay fan, di ko waaj semaine, ba tey la source la 15. Alioune Seye ruut na tànkee, Siteu ràccu na ndeysaan. La 15 juillet, diggante Alioune Seye ak Siteu bu Ngor, arbitre bi woo na leen. Est-ce que duñu am avertissement? Ku ci nekk du am avertissement. Siteu bu Ngor avertissement, Alioune Seye avertissement. Man nag avertissement bëgguma ko ci première sortie mbër.
Mais xam nga dañuy loolu dañuy yàq esprit mbër mi sax, dañ koy tuteloo, dañuy yàq calcul mbër mi. Moo tax war nga bàyyi ñaari round ba ñett nga soog a joxe avertissement.
Mais nga yaakaar ne est-ce que avertissement yi du tax booy yi dëggal seen bopp, wane li ñu war a wane? Ndax Siteu bu Ngor masul xaar ci lambam.
Waaw, tey foog mu xaar parce que.
Su mu xaar ndax ki mu am la.
Waaw, ki ma am la, pied bi, pied bi.
Xam naa ne Alioune Seye comme moom mooy diriger lamb ji tey, moom mooy wuti. Foogoon naa Alioune Seye moo war a diriger lamb ji tey.
Waaw, mais fu mu toll nii, boo xoolee deuxième round bi, Alioune Seye mooy diriger. Boo xoolee, gis nga, yaa ngi gis mi ngi bàyyi xelam, teg na pied bi, mi ngi bàyyi xelam. Siteu dafa bëgg a bëreloo Alioune Seye.
Waaw, Siteu ci bëre la ñama.
Waaw, day bëgg a bëreloo, da koo bëgg a bëreloo.
Moo bëgg a sonn loo ba mu sonn.
Da ko bëgg a bëreloo, mais yaakaaruma ko nag.
Waaw, yaakaaruma.
Alioune Seye mën naa am penalty aussi.
Waaw, loolu laa wax.
Penalty mën na ko am de.
Waaw, loolu laa wax.
Mën na am penalty de, mën na am penalty.
Bu yàgg bu dof dofloo.
Waaw, mën na am penalty.
Mën naa juum.
Alioune Seye 2 mën na am penalty.
Mën naa juum.
Waaw, mën naa juum. C'est comme mën naa am penalty ci kaw Siteu bu ndaw daan ko.
Waaw.
Waaw, loolu la quoi, gis nga.
Lépp mën na cee.
Waaw, ñu ngay lewtoo, Siteu mi ngi
Léew too ba léegi, Siteu mooy mépp.
Waaw, day mépp.
Mais Alioune Seye mooy défendre.
Waaw, da koo bëgg a bëreloo, dafa bëgg ñu jàppante. Daa wóolu doole moom Siteu ak bëreem, gis nga. Jeex na, penalty, penalty. Siteu bu Ngor, nee naa la penalty.
Alioune Seye daan na Siteu bu Ngor. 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 Alioune Seye daan na Siteu bu Ngor.
Penalty day am, penalty am na.
Xoolal supporters yi. Alioune Seye daan na Siteu bu Ngor. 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 Alioune Seye, Alioune Seye.